Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
War ko juger tey, nu ngeen mel en fait en tant que artiste?
Bon, wax dëgg fa Yàlla moom, lii Sidy kenn yéene ko ko, parce que moom sax affaire bi daf ko bett, parce que depuis lundi ba ñu nekk ci dimanche gendarmerie bi, mi ngi toog, mi ngi ree. Xam nga Sidy, ko xam ne Sidy Diop xam ne innocent la. Li ma gën a neex ci moom mooy du toox, du naan, duggul ci benn détail. Li nag mënut a ñàkk, te li ko dal nii, man Ousmane Bongo, mun na maa dal, mun na dal keneen ak keneen keneen, conduire sans permis.
Tey moom si kanamu juge bi, dëggal na ne moom amul permis, amul assurance, passe avant bi lépp dëggal na ko te mu ngi jéggalu. Tey nu ngeen di wax si yooyu noonu?
Bon, taxaw na, avoué na, comprendre nga, avoué na carrément ni que amul permis. Bon, assurance bi am na assurance, mais assurance dafa jeex quoi, comprendre nga. Mais loolu yëpp ndogal la rek, loolu yëpp ndogal la, ndax li ko dal nii rek mën na dal keneen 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 ku dul Sidy. Tey jii leneen mu gën a ñaaw mënoon na ko dal, comprendre nga. Donc conduire sans permis, man mii di wax ak yow, problème bi moo ma yee. 2 ans maa ngi dawal sama oto, sama permis dafa réer bu yàgg, un an.
Amoo permis.
Aw moon permis, mais lii nii tey jii yee na ma, te dina yee keneen keneen ku dul artiste.
Kon yéen en tant que artiste ak seen responsabilité si réew mi, est-ce que waru leen xoolaat tamit seen taxawaay, xam ne yéen da ngeen am rôle bu am importance si réew mi, puisque artiste dafa ñëw pour jàngale. Ngeen di dawal sans permis ak kayit yu matul quoi?
Waaw, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, ku ne xam na ne conséquence yi la ci mën a fekk na conduire sans permis rek, loolu déjà délit la, comprendre nga. Mais man sama permis bi ba mu réeree, dama yor sama chauffeur di ko fay chaque weer. Waaw, loolu sama yaay sax moom bëggul sax may dawal, ma yor permis ñaax bañ a yor permis yëpp, bëggul may dawal, moo tax ma jël sama chauffeur, waaw, di ko fay chaque weer, fépp ñooy ànd.
Tey gis nañ yéen artistes yëpp, yéen a ngi ñëw fii nii, gis nañ fi ñu bëri pour ñëw soutenir Sidy Diop. Lan lay undu?
Waaw, loolu moom mooy union faire la force, comprendre nga, parce que tamit artiste amul lu ay mbokk artiste am. Tey gii ñaana ma ko Yàlla, tey gii ngeen journaliste yi ni ngeen manko, yéen ñëpp ñëw, xam nga, découvrir affaire yi di ko génnee pour mooy loolu. Tey jii ñaana ma ko Yàlla, bu kenn amoon problème tamit, ñëpp dinañ fa ñëw. Kon artistes yi dañoo war a manko, bokk ndey ak baay, xam ne ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp Dakar lañ dëkku. Kenn du si nigérien, kenn du si américain, kenn du si français, ñëpp ay sénégalais la. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñëpp dañoo war a manko doon ndey ak baay, muy taasukat beeg, muy waykat beeg, muy bongo man beeg, tëkkat sabar beeg, ñëpp a yam, parce que ñun amuñu beneen métier bu dul musique. Musique moo ñuy may. Donc na ñëpp manko, bokk ndey ak baay.
Ndax da ngaa gis ne dafa am artistes yoo xam ne dañoo seetaan Sidy Diop?
Waaw, man moom loolu dinaa ko wax quoi, wax dëgg fa Yàlla, am na ñoo xam ne dañ ko seetaan. Yéen xam ngeen ne am na ñoo xam dañ ko seetaan.
Comme ñan?
Donc du ma cité nag, du ma tudd tur, du ma tudd tur kenn, mais képp kuy artiste, même boo ñëwul sax, war nga mën a toog sa kër def vidéo kat métti lu affaire bi, ndax loolu mooy dëgg. Ndax xam naa ne man bu fekkoon beneen artiste la, barki Cheikhul Khadim, Sidy Diop dina ñëw taxaw ci biir tribunal bi wala mu toog def vidéo solité ko, ndax loolu mooy dëgg. Mais nag ñëpp mënuñoo bokk bëgg, loolu mënu nekk, ñëpp mënuñoo bokk bëgg. Mais ñi nga xamante ne bëgg nañ Sidy Diop, sant nañ Sidy Diop, ñëw nañ ci biir tribunal bi depuis soo ba tey.
Ndax da ngaa jàpp ne loolu rafetlu ko le fait que ñu war a na nga nekk artiste war a jàppale Sidy Diop, ñëw a jàppale ko?
Non, man moom du ma la fenn. Peut-être nag am na ñoo xamante ni ñu ngi Touba, xaw ma ndax ñu ngi Touba, xaw ma ñu ngi Dakar, mais képp kuy artiste da nga war a ñëw soutenir Sidy Diop ak foo mënti ne, ndax màggal bi jeex na depuis kañ? Vendredi, non, samedi, dimanche ba lundi tey.
Lan mais yow?
Union fait la force. Mais am nay artistes yoo xamante ne ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir, peut-être même boo leen gisul tamit dinañ génn.
Actuellement.
Mais comme artistes yu mag yi nga xam ne ay artistes yu mag lañ, gisuñ leen fi.
Mais Wally Seck dégg nañ taxawu na ko.
Non, man moom loolu leeru ma moom, franchement. Man li ma leer ba leer mooy ñi ma gis ci biir salle bi, gis naa ni kat taxaw nañ Sidy Diop, mais le reste moom leeru ma.
Mais en tant que Sidy Diop.
Tarba Mbaye déggante naa ak moom, mi ngi Touba. Wax dëgg fa Yàlla, mi ngi Touba moom, ku ne xam na ni dafa am dëj ak kiiw Aziz Dabala bi, moom ci groupe am la bokkoon. Comprendre nga?
Tey gis nañ juge bi. Léegi tey mu joxe li nga xam ne mooy délibération bi. Ndax am ngeen yaakaar ne juge bi dana ko bàyyi wala?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla nag moom, nekkuñu ay expert, nekkuñu ay juge, nekkuñu ay procureur, mais am nañ njort bu rafet. Njort bu rafet daal am nañ ko que incha Allah Yàlla mën na si def jàmm. Loolu Yàlla rek ko xam ak ñi nga xamante ne ñoo dossier di bind. Mais Yàlla baax na quoi.
Mais Mais dafa am question moo la bëgg laaj, mais en tant que Sidy Diop, dégg nañ ci waxam mu ne oto bi ku ko jaay Moom borom oto bi si boppam ko jaay xamul ko, rakkam la xam.
Incha Allah.
Mais en tant que Sidy Diop ak nu mu mel si Sénégal, est-ce que war na jënd oto boo xamante ne kii ki ko jaay sax moom xamul ko, rakkam la xam?
Ah, loolu moom franchement moom dese na maa leer quoi. Mais oto bi moom mën naa la wax benn affaire. Sidi Diop moo ko moom. Oto bi Diop la, Diop la sant. Ba mu koy jënd, ba mu koy waxaale yëpp, ñu ngi toog ba Paris. Ne ma: "Ousmane, incha Allah bu ñu jógee, bu ñu demee Sénégal, oto bi laay jënd, rafet na." Ma ne ko rafet na trop, wax dëgg fa Yàlla, loolu laa ci am.
Lan nga koy conseillé moom ci boppam en tant que pour lii bu mu ko bañ a mu bañ koo dalaat?
Donc li ma koy conseillé moom mooy wax dëgg fa Yàlla moom te Sidi Diop tamit doful, doful dina jàpp ko, comprendre nga? Bu génn ci lii, incha Allah, xam naa li may njëkk a def mooy dem uti permis, parce que fii bon jombul kenn nag, ku ne mën na fee dugg, mais boo fa duggee rek après di nga am jàngat boo xamante ni ah lu la fi indi moom xanaa bañ la fi indiwaat, wax dëgg fa Yàlla.
Doyen, jaajëf.
Ah, merci beaucoup. Daa ngeen jëf.
Yaa ngi woon ci biir li nga xamante ne moom mooy tribunal bi muy procès Sidy Diop. Lan la ñu mën a retenir ci li nga xamante ne moom nga jëlee ci biir ak lan ngay xaar ci délibération bi?
Waaw, maa ngi di fay ñëpp, siyaar ñëpp. Li ñuy xaar rek, ñaan Yàlla génn ko fi léegi léegi, te yéen ñëpp moom ngeen di xaar, ndax nag li du lu yomb, lu metti la, te ñu waru ko yéene kenn ci àdduna. Dañu ñaan Yàlla jëlee ko fi léegi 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 léegi. Waaw, ñun loolu rek lañ ci xaar, xaaruñ ci leneen, incha Allah.
D'accord, tey li ñu wax ci cadre permis de conduire bi mu doon dawal, mu mel ni lu ñuy faral di gis ci artistes yi la, ndax jàngee ngeen ci lu bare bare?
Waaw, erreur bu nekk ci ngay jàngee, ndax tey jii nit ku nekk boo amee ndogal ci dara si ngay jël loolu tiré ci leçon, te nit ku dul jum amul, ndax ñun ñu taxaw fii ñëpp mënoon na nekk tey jii kenn si ñun. Te xam nga dañuy ñaan Yàlla, waaw, ñu jégal ko rek, xam ni ndaw la aussi, ñu ko yaakaar bëri nañ, ñu ñëpp nag ay nit lañ, te nag dëgg la loi daa am, mais ku dul jum aussi amul. Te tamit nit ki boo jumee ñaan rek nga mën a def. Waaw, ñun ñëpp tey jii ci turu artiste yëpp ñu ngi ñaan, xam nga, Yàlla jëlee ko fi léegi, ñu jégal ko. Loolu la ñuy ñaan, di ñaan tamit ñi fi nekk ñëpp Yàlla jégal leen, Yàlla jëlee leen fa tamit ñëpp ñu fa nekk si.
Aca Gallo, aca, non, c'est bon, aca.
Alors Bass, nouvelle bi naka nga ko yëgee ak ci yan circonstance la fekk? Ndax aussi bi nga ko yëgee gëm nga ni bassesse yooyu noonu lañ mën a jàppee si
Waaw, ni ma ko yëgee comme ni ngeen ko yëgee rek, tourné gis ko ci internet bi. Xam nga, mun naa ne Sidy man ak moom ñoo gën a dend, mun naa ne suñu këree dend. Kon Sidy man mbiram kenn waruma ci jiitu. Lu ma yëg si Sidy maa war a jiitu, lu mu yëg ci man moo war a jiitu. Waaw, ni ma ko yëgee tamit mooy ni ngeen ko yëgee, te tamit ñun ñëpp yëg ko, mu metti, nouvelle bu neex kenn ku mu neex rek doo nit, loolu kese la.
Alors li ñu koy reproché di ko wax ne en tant que artiste bu mag di dawal sans permis nii oto boo xamante ne amul assurance et tout, est-ce que jàpp nga ni loolu war na ci loo xamante ni dañu koy tudd te buñ ko tuddee Sénégal yëpp dañ koy xam?
Non, mooy li ñu wax rek, xam nga jumte moom bu ñu demee ba wax ko rek mooy nit ki jum na, te ku dul jum amul. Mooy li ma wax sànq laay waxaat rek, tey jii li ko dal mënoon na ma dal, wala mënoon na la dal yow mi di wax ak man, mënoon na dal keneen ak keneen. Erreur la, te nit ku dul jum si àddina moom amul. Amaana Yàlla moo tuddoon tamit lii ci destin bi, dañu ñaan Yàlla, xam nga, jëlee ko fi moom tamit, xam nga, ci jéenee rek incha Allah dañu bàyyi xel ci yu bëri. Ñun tamit ñu jëlee lii ci lii leçon, bàyyi xel ci lu bëri ak keneen ak keneen ku gis li rek bàyyi ci xel, loolu kese la. Te incha Allah Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee léegi léegi.
Contrat bi bari na instant yi ñu ngi ci ay loxoy yoon. Est-ce que bu juge bi bàyyiwul xel ci loolu du ko jural ay jafe-jafe ci wàllum liggéeyam? Est-ce que doo yëkkati ay kàddu rek par rapport ak jugement bi nga xamante ni mooy kàddu ñaan par rapport ak àtte bi comme ni ñu ko waxee sànq?
Waaw, fii ku fi def benn fan de sa liggéey mën na am jafe-jafe, ndax dafa am loo xamante ni aussi am na ñu fa nekk te xamuñu, am na ñu fa nekk tey jii te bonuñu am nañ fa.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.